أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، إن ديننا الإسلامي الحنيف ليحث على تربية النشء والأجيال تربية سليمة تهدف إلى بناء الشخصية بأصول ثابتة وأفكار سديدة وسلوك قويم. ولا أفضل في ذلك من أن يتربى الجيل على ما جاء من التوجيهات والتشريعات في الشرع الحنيف، وخاصة ما جاءت به السنة النبوية المطهرة، إذ هي جاءت مفضلة ومبينة قولا وفعلا، وكان صاحبها صلى الله عليه وسلم أفضل مرب عرفته البشرية جمعاء بخلقه وحلمه ولينه ورفقه وحكمته وعلمه. ولذا لم يقتصر على التوجيهات للنشء والأجيال فقط، بل وجه الخطاب لأوليائهم في صورة الراعي المسؤول أمام الله تعالى عن رعيته، فقال: كلكم راع ومسؤول عن رعيته. فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل في أهله راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة في بيت زوجها راعية وهي مسؤولة عن رعيتها. إذن فإن أبناء المسلمين أمانة في أعناقنا، ينبغي أن نتعاون مع آبائهم في تربيتهم على الأخلاق الفاضلة والسلوكيات الحميدة، لأنهم هم عماد المستقبل وقادة الغد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, di daairatul islaam, daairatul islaam, defe naa ni tur wu nit am te tuddee ko daayiraam, baatu lislaam bi ëmb na tur woowa, ndax ci moom la soqe ko. Dafa mel na islaam mooy dàttu garab gi, waaye furuu yi, bànqaas yi nga xam ni ñoo jàpp ci garab gi, jàppin wu wér woo xam ni ci dàtt bi lañuy màndee, ca la jóge ca reen ya, di ca yaakaar xob wu joxe ker ak meññeent wuy faj xiif. Loolu mooy al islaam. Li ci taxoon nag mag ñi di ci sonn, di sonn ci lislaam, benn baat bu gàtt la: li ci ngërëmal Yàlla tàbbee tax. Yonent bi dafa liggéey ba Yàlla ne ko wàccal, mu wàcc. Kon nga yëg ni bu wàcce woon boppam, la mu dégg du ko dégg. Al yawma akmaltu wa atmamtu. Gis nga, Yàlla bi mu indee ak ridallaahi, daf ko dugal ci diine lislaam. Wa raditu lakumul islaama diina. Kon yéen waa daairatul islaam bu Ngor, man ak sunu kilifa gu baax gii ak Alxaaji Mansour Puy, ñoom bàjjan Yaasin Ñang, mboolem daairatul ahmadiya ak Abdul Aziz Mbaay sunu mag ak ñun njaboot gi yépp, Ñu ngi leen di bokk wax assalaamu aleykum ci làmmiñu, ci yéeney, ci xalaati ki ñu Yàlla bokk boole, te muy kenn ci ñun, di lenn ci ñun, muy Cheikh Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Seydi El Hadji Mouhamadul Mansour, xalifatuna nahnu jamian. Di leen njëkk a xamal ni nee na nañ leen wax ni nee na moom ci jëmmi boppam namm na leen. Namm na leen. Sama xel ak sama xol yépp a ngi ci ñoom. Te ngeen yëg ni buñ doon natt li mu mënul a ñàkk, na ngeen jàpp ni ci ngeen bokk. Ndax fa mbir ma doore ak ñam ko seqaloon ak fi ngeen ko indi tey. Nee na yéen waa Ngor ngeen jàpp ni lu ngeen ci def, defalu leen ko seen bopp. Sagam ngeen sàggiwul. Ndax ci yi muy xaar ci bu weer wi teroo, bés bii daf ci bokk. Mu daan ñëw fii ànd ak Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, rakkam ju tedd ji. Léeg-léeg mu ànd ak Sëriñ Maam Alpha Sy, rakkam ju tedd ji. Wariñ Sëriñ Habib bu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, ku nekk indi na la fii, rakkam ju tedd jooju. Waaye muy sant Yàlla ci bi ngeen dëkkeek rakkam ji sës ci moom rëkk tey cëram te Yàlla cërale ko ko, muy Cheikh Alxaaji Malick Sy Abdoul Aziz. Ndax sunu Papa Maodo waa Ngor la. Waaw. Fii ci Dakar moom waa Ngor la. Waaw. Waa Ngor la. Kon ak dëkk boole na leen. Te kooku chance bu rëy la. Gannaaw nag yi bi Yàlla dogalee mu fekk si fii ñim fi fekk si sunu njabootu maam Isa Ruuxullaahi ak muqaddamu maamam yi nekkoon fii yépp, te ñu bari fi ay turandoo lool, bari fi ay doom lool. Ku sa xel dem ci maam Baytir Sàmb, sa xel daj Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mansour Seydul Qawmi, sa xel daj Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz ak mag ñu baax ñooñu le. Sëriñ baa ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, te di leen dénk rakkam ji nekk fii, ngeen bàyyil ko ko xel. Xam na ni yéen a ngi ci, ndax lu ngeen ci def yëg na ko, rawatina seen maire bu baax bi. Mi ngi nuyu di gërëm imaamu ratib. Sëriñ bi koo defee ni xalaatu ko, mi ngi koy xalaat. Waaw, kum ci wax rek bu daanelee rek daal ni ku baax la, ñu yiw lañu. Imaam, sëriñ baa ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla, di fàttaliku nag ci ay dikrayaat yoo xamante ni yahuzzu al mashaa'ir ci jamono bu daan teew fii, na ngeen daan nekkee ci wetam di ko wéttali, di ànd ak moom jataayu diine, jataayu ngor, jataayu bokk. Mi ngi lay sant di la ñaanal Yàlla, di nuyu doomam Alxaaji Magey Njaay Laay, di ndaw te du xale. Ndaw nag dañ koy waajal, moo tax Yàlla def tey cër bi tàbbi ci loxoom. Taxawaay bi mu am fii daaw, def ci yéeneem, def ci alalam, def ci yitteem, ci loo xam ni moom doon na mébét ne bis bu ma màggee ci dëkk bi, bëgg naa li may dégg ñi ko fi def, Yàlla may ma ma di ko def. Loolu Yàlla defal na ko ko, mu feeñal loola. Waaye gannaaw loolu nag, mu def ko ndax fi la bokk, mu def ko ndax fi lañ ko jure, mu def ko ndax yéen la am te amul lu leen ëpp. Daaw noonu lañ ko gaarale sëriñ bi ci taxawaayam, ci làmmiñu Cheikh Seydi Mouhamadul Habib Samb mu baax mi, nga xam ni amul benn acte bu waa Ngor di posé jëme ko ci diine, jëme ko ci lislaam, jëme ko ci tariqa bi, jëme ko ci bokk gi, te Habib bu ñu woo Tiwaawan ne nañu fexe ba sëriñ bi yëg ko. Kon monsieur le maire Alxaaji Magay, sëriñ baa ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, yal na la Yàlla téyel sa ndaw ba lépp loo xam ni mébét nga ko ci ay projet, Lenn lu ci nekk Yàlla na nga ko jëmmal. Fii nga féete njabootam gi te yaa ngi ci biir, mi ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, yal na la Yàlla wutu ci sa bopp, defal la nasr, defal la fatx, defal la tamkiin. Te fu yiw nekk, loxo Yàlla joti na fa. Loo cay xëccu te sa loxo jotu ko, Yàlla na ko loxo Yàlla jëli teg ko ci sa loxo ba Ngor dellu fi mu nekkoon. Te li fiy jiitu nag ci teraanga yooyu, Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla na fi sutura sax, Yàlla na fi sag sax, Yàlla na fi bëggante sax, Yàlla na fi dëppoo sax. Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke yonent bi ak sa cabinet yépp nag, incha Allah, te Yàlla guddal sa fan. Alxaaji Amadou Guèye bu Aati, ancien maire de la commune de Ngor, waa Ngor yépp ñi ngi ànd di fàttaliku sa teraangay démb, ndax sëriñ bi danay faral di wax ni léeg-léeg nit dana baax ba lu mu am jox la ko, bés ñëw dootu ko yore, lam la daan jox newu fi te yéene des fi. Mu mel ni loolu la Amadou feeñal. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla suturaal. Di nuyu Alxaaji Antu Gueye Samb, di membre ci daayira bi. Nuyoonte nañu fii sànq, lenn ci bokk yi gërëm ko lool. Waaw, nit boppam, toujours dama koy wax, nit bokkam, nit boroomam. Waaw, xam li nga bëgg baax na, waaye xam li la war a ko gën, ndax li la war ci lañ lay mentionné, li la war boo ci saxee ci ngay amee mérite. Moo tax sànq Pape ci waxtaanam traité na ci mujj waxtaanam bi muy conclure wax ji ci diggante devoir ak droit. Te Sëriñ Mansour bu Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz, sunu baay boobu, toog na ci benn xewu njabootam, mu ni nit dafa yéene boppam mbokkam. Mu ni nit ku baax dafa yéene boppam mbokkam. Nit nag bu yëgee ni yéene nga ko sa bopp, dootul seet lu jóge ci yow jëm ci moom, ndax jox nga ko sa lépp ba noppi. Sëriñ Mansour borom daara ji, rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, dama ko ziyaara fii ci hôpital principal. Mu am kenn ci njabootam ku toog di goroom, benn waay ñëw defal ko fa teraanga ju rëy. Mbokk mi di ko xool, di xool xalifa bi. Sëñ Mansour ne ko jàkk ba ci yàgg, mu jox ko loxo, ne ko: "Mbaa du lii daf la yéem?" Mu ne ko: "Ah si, lii de yéene woon naa defal la ko." Mu ne ko: "Kii lii rek la ma jox, yow nag yaa ko gën li nga ma jox, ndax danga ma jox sa xol." Yow danga ma jox sa xol. Waaw, moo tax nit boo ko bëggee teral, terale ko sa bopp. Boo ko teralee sa bopp nag, na nga fexe ba garanti teraanga ji ci ñett: ci sa làmmiñ, ci sa loxo ak ci sa tànk. Nit bu ko teralee sa bopp ba noppi, mu yëg ni muccul ci sa làmmiñ, mu yëg ni muccul ci sa loxo, loo jëf ci lu ñaaw am na ca cër. Mu yëg ni muccul ci sa tànk, loo dox lu ñaaw am na ca cër. Ba tax koo yéene sa bopp, na nga ko tegal garanti ci ñett yii: sa làmmiñ, fexeel ba mu mucc ci, sa loxo mu mucc ci, sa tànk mu mucc ci. Kon antu yaag say bokk yépp, sëñ Babacar Mouhamadul Mansour yëg na ni lu ngeen fi def rek ci sagam ngeen ko delloo. Di nuyu maam Babou Samb, di chef de village bu Ngor. Li gën a neex sëriñ bi fii mooy lañu xamoon ci Ngoru démb ba dara xewul, boo ñëwee fekk ko fi, fekk ko Yoof, fekk ko Wakaam ak feneen fu dul fii. Waaw, ndax nit dafay fonk li ko def li mu doon. Moo tax àdduna, teraanga buñ la fi mën a yéene, jàppee ko mbubb muñ lay solal, waaye jàppal ni sa jiital mooy li nga doon. Te nit dafay am jiital, ndax xamuloo fu nit di soppeekoo ne la summil sama mbubb. Loolu Mooy taxawaayu maam Babou Samb ci dëkk bi. Sëriñ baa ngi ñaan Yàlla, yal na la Yàlla kàttanal. Kon dafay laaj nga yëg ni am nga loo téyel maire, maire am na lu mu leen téyel, ndax dafa am loo xam ni faw ci tradition la jëm. Mas naa ko wax suma benn xaritu maire ca Tiwaawan, ma ni ko: "Ah, booy wër Tiwaawan de, na nga dem ci quartier yépp te nga bañ a jaawale pénc yi ak quartier yi. Da nga bañ a jaawale pénc yi ak quartier yi, ndax pénc moo wàcc wax ak chef de quartier bi, boo deful nànk, boo dëddoo ñëpp weddi la, ndax borom pénc ma nga waroon a waxal, ndax moo jur chef de quartier bi. Bu ko defee mooy woo chef de quartier bi ne ko: 'Kii sama jarbaata wala sama sëta, waxtaanal ak moom, li mu bëgg nga defal ko ko.' Mu yëg ni li ngay sàkku am na beneen autorité traditionnelle bu ko ko sant te faaw mu def ko." Moo tax penc yi am solo. Waaw, yal na Yàlla fay leen bu baax. Mouhamadul Habib Samb, sunu turandoo ji, jaraaf bu Ngor. Waa beneen a ngi noonu, chef de village, jaraaf ñëw taxawaat, ngeen amaat maire. Waaw, loolu sëriñ baa ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax a baax a baax, te di la ñaanal Yàlla. Di nuyu Alxaaji Souleymane Samb, di président des frais de Ngor. Moom it sëriñ baa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko yéegal ci ñaan gi ak nuyoo yu sell yi. Alxaaji Daam Diop, sëriñ baa ngi koy nuyu. Alxaaji Dudu Jaañ Samb, sëriñ baa ngi koy nuyu, di ko ziyaara. Yàkkati Wàdd, sëriñ baa ngi yëg taxawaayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax am na lu ngeen di tàmbali bala muy sotti, mbégte gi ci waa Ngor di am, faaw ñu jokkook waa Tiwaawan. Waaw, di ko jiital rek ngir bégalee ko seen kilifa, ndax sëriñ bi dinay déglu, waaye dafa am lu mu bëgg di dégg, dinay xool, waaye dafa am lu mu bëgg di gis. Li mu bëgg di dégg nag, loolu rek ngeen koy dégtal. Li mu bëgg di gis, loolu rek ngeen koy wan. Yal na leen Yàlla fay. Di nuyu soxna May Sàmb ci turu xalifa bi ak soxna Xadi Sàmb. Di nuyu doomam Alxaaji Abdullahi Wadd bu Alxaaji Babacar Wadd, mi ngi fi ànd ak waa Wakaam yépp, ànd ak mbokkam, doomam, soppeem, xaritam, muy Alxaaji Abdul Aziz Mbeng, ñu koy wax As Mbeng. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, di léppam, di xaritam, di xaritu xadara bi yépp, moom As. Di nuyu Alxaaji Pap Ba bu Wakaam, yal na leen Yàlla fay, bu Yoof. Waaw, Pap Ba, ñun ñi xaw a gimmee Tiwaawan te yàgguñu fa, te ñoom Pap gën ñu ko miin. Baayam Baay Ablaye Ba, boo ko doon laaj Tiwaawan, bu ko laaj bokkam, laaj ko zawiya Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Baay Ablaye Ba.
Tegal sa loxo ci zawiya bi, nga laaj ko kan mooy Baay Abdullahi Ba. Kon war na mën a am njaboot gu mel nii, gu taxawee nii. Di nuyu soxna Ami Pay bu sunu baay Pape Mamour Pay, di soxna ci Mbay Njaay, sëy si fii, du sunu jigéen. Booy dugg Gël Tàppe ci kër sëriñ bi, kër góor gi Mamour ak kër sëriñ bi ñoo dend. Sa maam Abdul Aziz boole leen. Ñoom Ami tey ñoo dese lépp, dese seen ndey ju baax ja. Gis nga bu gàmmu Pape Lamine Sarr ca HLM, gis nga ni soxna si daan taxawee. Tey nag ñoom Ami ñoo fa taxaw. Tabaarakallaahu, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di nuyu waa daairatul Ahmadiya, Alxaji Mansour Pouy mi ngi nii toog ànd ak ñëpp. Daayiratul Ahmadiya nag mooy couleur conférence Ngor. Waaw, ci dimension yépp nag, macha Allah, ñoom seen conférence bopp la. Boo tax gis nga ñoom bàjjan Yaasi nag, ñoom soxna Ndey Kebeek, ñoom soxna Mam Daba, fa tabaarakallaahu, ñëpp génn nañu. Waaw, ànd ak nag mbégte mu rëy wax xam ni da nga koy gis ci seen kanam. Yal na leen Yàlla fay. Ñoom bàjjan Sofeetu Sekk bañ koy mën, ñoom ñëpp a ngi fi ñoom it. Yal na Yàlla may leen wér bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daayira soppee Dabbaax, daayira Maam Ngoone Ndooy, daayira soppee Cheikh Seydi El Hadji Malick, moo delluwaat ci as rek. Regroupement des Tijanes, ñu ngi leen di ziyaara ñoom ñëpp. Yumni wal Baraka, daayira Caaroy, daayira Tulkiram bu Wakaam, daayira soppee Nabi bu Sicap Mbao, regroupement soppee Nabi extension, groupe Nabi Allah, yal na leen Yàlla fay, suturaal leen. Daaray Kaamil, fédération des femmes bu Ngor, Daayira yi, Souleymane Samb, président Frey, mouvement Jamaiyatu, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi. Daayira Adja Fat Diop bu HLM, Badiane Rokhaya si mi ngi fii ak ñi mu àndal ñëpp. Conférence yi sëriñ bi daan yi dem yëpp nag, yëpp boo ci dem, Badiane Rokhaya ak daayira Badiane Fat Diop teewe nañ ko. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla suturaal leen. Sëriñ Abdoul Aziz Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Abdou, jërëjëf. Te yàlla na la Yàlla fay. Tant bi sa tant, barab bi sa barab la, yàgg na lool. Tabaarakallah, yàlla na la Yàlla fay kóllëre gi, dolli ci yiwu bis bi ak xale yëpp, insha Allahu taala. Incha Allah, nit ku yiw nga, Abdoul Aziz. Waaw, tabaarakallahu, macha Allah. Di nuyu xaaji njabootu maam Baytiir Samb yëpp nag, ñëpp, sëñ Habib, Adja Magat Samb, Adja Aminata, yal na leen Yàlla defal sutura, Yàlla fay leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di fàttaliku nag Alxaaji Jibril Fall, Alxaaji Baye Bàcc Guèye, Alxaaji Baye Abdou Guèye, Alxaaji Pape Manumbe Diop, Adja yaa toog Ndoy Guèye, Adja yaa Aji Binta Samb, Adja yaa Dibeer Samb, Adja yaa Aram Mbaay. Ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen aljanna. Waaye nag di mentionné nag sunu góor gu baax gi fi desandi, yàlla na yàgg, muy Sele, Alxaaji Sele Bey, Alxaaji Amadou Guèye. Ñooñu day ku xool xaalu sëriñ Babacar Mansour sax di leen ci gis. Waaw, moo tax sëriñ bi li koy bégloo du sax ñuy jàpp conférence bi, waaye mu yëg ni rek ñim ko àndaloon di ko def, sëriñ bi waa Ngor tasuñu yaakaar. Xoolal âge bi Sele am tey, nga yëg ni Yàlla ku mu def ngay jullit war nga ko sant. Ku Yàlla def ngay jullit war nga ko sant. Ku Yàlla boole ci ummatu Muhammad war nga ko sant. Waaye ku Yàlla nandal ci leeru Cheikh Ahmed Tijani war nga ko sant. Xoolal at yi mu am, nga yëg ni ndekete liggéey bii ngeen yoral Yàlla, dama sonn taxul nga mucc ci. Danga koy yanu ba Yàlla di ko wàcce. Danga koy yenul Yàlla ba Yàlla di ko wàcce. Te Yàlla soppul ku ko yenul di onk. Yàlla soppul ku ko yenul di onk. Lu tax? Ña ko yen woon buñ doon onk, yow mi ko yenu tey yaay la ko diisaloon te wanuñu la ko. Te biñ ko yennee ko ñoom, buñ ko yenu woon, buñ ca nekkoon yenaat la ko, yow doo yegg, doo yegg fa nga jëm, ci suuf nga jëm. Ñoom ñu génnee ci seen bopp, ñaanal la Yàlla ci yan bi. Yan sëñ bi nee na ëmb boobu la fi mag ñi bàyyi. Kenn ku ci nekk nag faaw nga am loo jaay Yàlla pour jëndee ko li ci ëmb bi. Waaw, kenn ku ci nekk faaw nga am loo jaay Yàlla pour jëndee ko li ci ëmb bi. Ndax li ci ëmb bi, li ngeen bëgg yépp ak li yëwaneel seen dund ak seen gox ak seen biiru bopp, ci la ko Yàlla denc. Ci la ko Yàlla denc. Alxaaji bu Sekk ca Tiwaawan, rahmatullahi alayhi, dafa daan ànd ak soxna Roqaya Malik di ko yenul ëmbi kóllëre yi Maam Maodo amoon ak njabootu lébu gi. Soxna Roqaya di ko jokk ba ci sànqal, di ko jokk ci cere, di ko jokk ci sunguf, di ko yen. Maam bu Sekk di jóge Tiwaawan ba Dakar te du sol dàll, di ko wàcce ci buntu kër yi, soxna Roqaya Malik di ko joxe, te mënoon na ko yónnee. Keroog bi soxna Roqaya nelawee, mu xëy suba doomam gaareel ko oto bu bees tàq, mu am yéene dugg ci oto bi ñëw Wakaam ziyaarawaat mag ñi soxna Roqaya daan jaale, ba yegg si ci kër Baay Alxaaji Babacar Wàdd rek yuuxu daanu ci suuf. Nee na ci lay doog a xam oto bi lan la. Ndekete mooy sama tànku neen yi ma daan ànd ak soxna Roqaya di ko dox, ndekete oto bi tey mooy dàll yi.
Kon bu fekkee ni am na fu ñu doon làmb fu Seydul Xaaji Malick bàyyi boppam fu weesu Tiwaawan, te bu fanaan fa noyyi fa, ci askanu Lébu rek ngay dugg, ñu ni la fii la wala fële la. Loolu nag dafa bokk ci seen patrimoine. Des na nag ngeen laaj ñun lu ñu defal Yàlla ba tax ñu am lii. Nga yëg ni kon du yow, dafa am ñu ko sonne fexe ba nga am ko. Te sëñ Pape Youssoufa mii dafay wax ni loo xamadi xamadi, teraanga ju ñu séddale te defoo ca lu tax nga am ca cër, te boo ca sédduwul réclamer ko. Nee na bala ngay réclamer cër bi, na nga xam gan wet la la jógee. Kon mu mel ni Youssoufa, Pape Youssoufa, lim ñu wax mooy Alquran, Yàlla daf ko fi teg muy solution. Zahara al fasaadu fil barri wal baxri. Yàlla ngi tudd écosystème bi. Ñu ni ko Yàlla lu xew? Mu ni dafa yàqu ba ma yëg ni yàqu na, te yàqoowul ci man Yàlla, ndax fa ma ko mooñee ba def géej gi géej, loxo nit fekkewu ko. Fi ma mooñee suuf si ba ngeen dem ba nangu ci seenu njàngum nasaraan ne la terre est ronde, te kuy dox am équilibre, te mënoo taxaw ci balu tennis wala nga taxaw ci balu football te tarxiisoo, te nga jëmmal suuf si ci mbind nu bal la la jox équilibre boobu ba nga mën caa dox. Ba ma koy mooñ, la ma ko mooñaaleel pour nit mën ci taxaw nekk xalifatullahi fil ard, loxo doomu aadama fekkuma ci. Jaww ji dama ko defaroon ba nga xam ni biddéewu bëccëg fekk ngeen ko fi, waaye guddi laa leen koy wan. Te bu ma feeñalee weer wi, ñépp xam ni ñi ngi ci guddi, ma taaral asamaan si ba mu rafet. Wa laqad zayyana samaa addunya bi masabiha, ma sécuriser ko ndax ñi ko bëgg a yàq, defaral leen ko. Ma dem ba yëg ni léegi sax nit teen guddi gis biddéew yi ak lëndamaayu asamaan sax yombatu leen. Ma yëg ni yàqu-yàqu bi, man Yàlla, man maa dem ba considéré ko, maa ko constaté. Ñu ne ko lu ko yàq Yàlla? Mu ni bi ma kasabat aydihim. Yéen ñi ma ko terale, yéen a ko yàq. Te yàq bi li ci jëkk mooy ngeen dem man Yàlla, man li ma tëral ngeen am ci xalaat. Bi ngeen amee xalaat man ci sama tëralin, ci ngeen ko yàq. Waaye ma leen di xamal ñaar, seen xalaat moom du yegg ci ñaar mukk: nu ngeen di juddoo ak nu ngeen di deewee. Seen xalaat moom du yegg mukk ci seen biiru ndey, jamais. Te loolu lépp ma def ko pour seen teraanga, waaye ma yëg ni yàq ngeen ko. Ndeke yàqu-yàqu bi du jëfin yi, mooy melokaan bi Yàlla bëggoon a gis ci ñun te gisu ko ci ñun. Alquran di indi solution. Ban solution la indi bi ñu constaté ni, parce que doomu Sénégal laay wax, dafa am yu bari yu taxaw di ko xëccoo. Te buñ doon tranché pour war a jël nit ki, nitu sénégalais bi, fan lañ ko war a féete? Dañ ko war a delloo ci ndeyam ak baayam, ci lan lañu tënku ba sëy. Bu fekkee diine moo leen maye ñu sëy, xale bi judd ñu ngénte ko ci diine, rendil ko xar, waxuma ñu reyal ko ko, rendi ci ni ko sharia tëralee, rendi. Aldaabixu wal madbuuxu wal aalatu wal niyatu.
Ñu rendil ko xar, tànnal ko xar mi ci critère ya nga xam ni yow yaa yor sa xaalis di jënd. Waaye am na xar mooy bëgg am nu mu mel, sharia ne la soppuma bi, nga jëndee ko na ko diine bëggee, nga jël ko wat ko ndax sharia la ko sant. Waaw, xale boobu màgg, juddoo ci sëy bu diine takk, beneen institution ñëw ne la juruma ko, waaye man nii laa bëgg mu mel ko. Sunu Borom tabaaraka wa taala ne la dafa am ñett yoo fi fekk, ma jox la une feuille blanche, une feuille blanche. Ma bëgg man Yàlla, man mi nga xam ni bëgg nga ndaw si atu Yàlla wala ñaari atu Yàlla, mayante ngeen fi cadeau, xottil nga ko fi ay yére, bu meree takkaguloo ko de, waaye bu meree te jaaxle am, di nga fexe ba lijjanti ko te say bokk duñ ci bokk. Bu meree ba jaaxle am, di nga remuer ciel et terre. Doo bëgg sa ndey yëg, sa baay yëg, xarit yeeg, ba diggante bi jokkuwaat. Waaye ci biir loolu lépp taxul nga mën a fanaani këram wala mu fanaan ci sa kër. Ñu daje ci jàkka ji pour une quinzaine de minutes, ne léegi nag ñi ngi bëgg a jublu ci mbir mi. Imaamu ratib laaj ki ñuy bëgg ak ki koy bëgg. Wax ja matul 10 minutes, ñu jóg tàggoo ndokkalante. Waa ji ñëw fekk xale bi ci biir kër gi, jàpp loxoom génne te coow jibul. Loolu diine rek ko ko mën. Yàlla ne la man maa la defal loolu. Ñépp ne Yàlla nañ ci Yàlla may bés, bésu teraanga. Nga gis ku ci ëmb doom, xale ba ñëw, baay bi dem, ñu jox ko turu baay bi. Walla xale bi ñëw di jigéen, yaay ji dem, ñu jox ko turu ndey ji. Kii nag dafa ñëw, baay bi des fi, yaay ji des fi. Sunu Boroom ne la ah, ñëw na fu lëndëm, am na ñu ko war a xëccoo ak yow. Ñii ay majus lañu, ñii ay nasaraan lañu, ñii ay yahud lañu, te kenn ku ci nekk mi ngi appliquer doctrine mu boppam, di la xaar ci mbedd mi. Ma bëgg a xam nag lu ciy sama wàll man. Moo tax Yàlla bàyyi la ak boppam, tudd la ñu ngi fiy fekk, yu hawwidaanihi aw yu nassiraanihi aw yu majjisaanihi. Kon am na ku ci des, mooy ki joxe doom ji. Xale bi màgg, war a dal jàng, nga yóbbu ko ci daara ji. Yàlla war la dimbale pour wax xale bi yow yaay kan ci moom. Ndax doom kenn sant ko mu am fu mu teg ndeyam ak baayam. Yàlla dafa bëgg mu xam fan la ko tegal ndeyam ak baayam. Wa wassayna al insaana, yow ñu ngi lay waajal ndax da nga war a màgg, te sax màgg dafa am luñ ci war a def. Te pour nga màgg, ñi la jur il faut ñu màggat. Ñi la jur bu ñu màggatul mënoo màgg mukk. Yàlla di jël li nekk ci sa ndey ak ci sa baay di ko transférer ci yow, ndi mbonaat mu mat sëkk di nàmpalee doomam. Bu lekkee ba suur, ñëw janoog doom ji, fixé ko seen ñaari bët duggante, mu transmettre ko li ci biiram ba biiru doom ji fees, mu wëlbatiku. Noonu la sa ndey ak sa baay di la transmettre li ci ñoom, ngay màgg ñuy màggat. Yàlla di la bàyyiloo xel ñaar: ki la ëmb ak ki la yanu. Ndax sa ndey la ëmb, nga judd, sa baay yanu la.
Sunu borom muñ ci yow 18 ans. Moo tax Yàlla, jullit bu koy jàmbat, xamoo fu Yàlla jaar ak yow. Yàlla muñ na ci dund jullit 18 ans, doog la ni wax ni del wax allahu akbar. Bu dul amul yeneen yu feeñal loola, yeneen yu feeñal ni majeur nga, Yàlla dina muñ ci yow 18 ans te yëg nga ni amoo fi soxla booy xaar 18 ans, doog la ni taxawal julli, ñu farataal julli ci yow. Yàlla muñ na ci dund julli 18 ans, doog a farataal ci yow julli, doog a farataal ci yow koor, doog a farataal ci yow xaj Makka ci boo ko mënee, doog a farataal ci yow azaka bu fekkee am nga alal ju mat nisaab. 18 ans Yàlla bàyyi loola xel ki la ëmb ak ki la yanu. Nga war ko yóbbu ci diine, ne kat man ci diine jii lañ ma mayee soxna, kii kat ci diine laa ko jure, ci diine laa ko jure, ndax diine tax ngay fanaan ci kër goo xam ni ba nga koy labat lu mu guddi guddi yow la ñuy xaar bu tëj bunt bi. Léegi nag ñëpp mën nañu fàttu ne la yaa ngi toog ci saal bi, nga ne waaw, ñun la booy tëdd bul fàttee tëj bunt bi. Kooku wute nag yow la ñuy xaar pour ñu tëj bunt bi. Waaw, Yàlla jox la kooku, yow nga xañ ko Yàlla. Ñun la xanaa kii du dem école, xanaa kii du jàngi. Te cycle primaire amu ci fenn fu ñu koy jàngalee waajuram, amu ci fenn fu ñu koy jàngalee Yàlla. Écriture, lecture, dessin, dictée, arithmétique. Yow nag lan mooy sa contentement ci sa doom? Góorgóorlu, man note rek laa la laaj, note. Bi nga ko nee note laa la laaj, ci nga ko préparé pour mu nekk tricheur. Parce que léegi commencé na def pexe ba xam na ni bu composition jotee wala examen, li nga ko laaj faaw mu def pexe am ko indi ko naxee la ko. Note laa la laaj, njub laa la laaj moo ko gën. Tubaab bi téye ko, formé ko, takwin ko. Moo tax en général di nga gis fii nit jóge fi fii, nga sonn ci sa doom fii, mu dem tugal dellu si soppeeku, fekk dafa na nga ko yabe moo baaxul. Ah, yaa ngi dem, say nawle nga fay fekk, na nga fexe ba indil ma fii diplôme. Mais appartenance religieuse am bi mu fiy jógee di dem, dañ ko dégriffer ba mu jeex, ndax dafa dëkkoon ci koñ boo xam ni bu wëlbatikoo dafay gis ci bokkam, di gis valeur yi nga xam ni moo tax ku ko romb ne ko yow ku la jur sa baay de ku baax la. Boo wëlbatikoo gis sa nijaay, boo wëlbatikoo gis sa bàjjan, looy bëgg a def am koo bàyyi xel bu sa bët tegee ci moom. Nga dem dugg ci loxo tubaab, fa nga fanaan guddi gën fa njëkkee fanaan, nodd ba la daan yee déggatuloo ko. Wàcc ci réew moo xam ne amoo fa bàjjan, amoo fa nijaay. Li ngay njëkk, li njëkk a feeñal loolu mooy waxtu yi ngay def ci mbedd mi la la daan fàttali ni julli jot na, déggatuloo ko. 2 fan nga ciy teg, yëg ni 2 fan yi julliwuloo. Waaw, ku ñu rocc ci yow julli, fooy xalaatatee Yàlla? Nga ñëw toog jàkkaarloog tubaab muy def ak yow entretien, nga di ko wan sa compétence su xam-xam, fekk loolu yitteelu ko, ndax génn nga ci sa garde, yaa ko soxla, dugg nga ci ay loxoom ba noppi, mu déglu la. Déglu bi mu lay déglu ci lay natt sa ay ngëm-ngëm, ci lay natt ni ngay xalaate, ci lay natt ni ngay gisee, ci lay natt ni ngay analyser. Boo paree mu seet moom lan la war a génnee ci yow, placé fa moom la mu gëm.
Ba pare nag jël baaraamu dut samp ko yow ci li nga am. Nga dellu si rek ne waaw, yéen a ngi ci seen yii ba tey. Seen yii te la nga joxoñ ne yii boo fa jeexoon sa bopp fekk fa sa bopp, ndax foofu la la Yàlla amale. Sunu boroom ne alif laam miim, ñu ne ha, mu ni dalika alkitaabu laa rayba fiihi, dut amu ci. Yàlla indi alquran teg comme solution. Alquran amul problème, solution rek la indi. Li mu njëkk a annoncé xam nga mooy lan? Laa rayba fiihi, li may wax amul chàkk, dut amu ci. Mais nit ki bi muy dem appartenance religieuse am loo ko ci yabe. Léegi nag bu demee ba ca kanam ngay plaindre, lan ngay plaindre? Mooy li nga def ci moom ak fi mu mujj. Kan moo ko fa mujjal? Moo tax Pape ne yi jot a xew yoonu Yàlla nekku ci, ndax yaa jëloon engagement bëgg a takk soxna, am engagement ñaan njaboot, Yàlla jox la ko, sunu boroom jox la ko nag ci biir diine. Bu dee fii ci réew mi da ngay jël sa doom inscrire ko ci école, ñu fekk loxo professeur bi wañ ko ba mu dëgër, ñu teg ko ci gannaawam ne ko kenn santu la yar, jàngale lañ la sant, te nga fayee ko sa xaalis dem sa yoon. Nga laaj xale bi not, mu gëm ni moom li muy jàng loolu lay liggéey, moom lay exercer. Mu dem ba cycle am yépp jeex, mu def li mu war a def yépp, am liggéey të ko. Xam nga sa échec fan lay feeñe? Day am beneen bàyyi ci mbedd mi mu def ko sa sàccu kër. Yow yaa jël sa numéro compte bancaire u bàyyi wala sa yaay ci mbedd mi, ñu jàngal la nooy truquer sa compte waajur wu góor ak wu jigéen, def sa doom def ko sa sàcc bopp. Nga di ko jox ndox mu lew, di sonn di ñaq, di ko jox dund bu lew, mu génn ci biti dellu si, nga yëg ni naan na naan noonu lañ ko leneen loo xam ne mosoo ko ko naan loo ci kër gi. Jullit dafay def yëfu jullit, jullit dafay wax waxu jullit, jullit dafay roy melokaanu jullit. Waaw, jaar-jaar boobu nga defe ni ko nit dina ñëw ci àdduna rek nga jël sa doom dugal ci néeg bu sedd, utal ko oto bu ko yóbbu école, utal ko compte bancaire. Sëriñ bi ko ku ko def yàq nga sa ndono. Loo ñàkk ñàkk yar sa doom, sa doom war na xam li nga daj ba am ko, war na xamit li nga daj ba defal ko, war na xamit li nga daj ba taxawu ko. Ndax fii tey ñi fi jox seen doom dund boobu yépp amu ci kenn ku ci juddu ci étage yi, amul, amul. Fii ay këru banko ki barak rek a fi nekkoon ak robinet mbedd. Tey koo ci dégg mu naan man duma dund pauvreté, kenn ku ci ne ci pauvreté bu ëmb woon ci sutura nga juddoo ci nga màggee. Sa baay yor lu doyul, doyloo ko, Yàlla fekk ko ci. Boo feebaree mu faj la ci. Te dund nga ba toll ni nga toll, yëgoo ni mës nga xaaraani reer wala añ. Ngay jàngi di raw di mën. Mu takk ñeenti jabar, ubbi buntu këram sànni fële. Ku xiif ñëw lekk, ku bëgg a fanaan ñëw fanaan. Ñëpp di tegu ci yoon. Ba kenn ku ci nekk yëg ni tey lal bi ngay tëdd sa baay tëddu ci, lal bi ngay tëdd sa ndey amu ko woon, oto bi ngay dawal sa baay mosu ko xalaat, ndax car rapide la daan jël di fay ñeenti dërëm di jëm Tiwaawan. Waaw, yooyu yëpp nga juddu, yow xale bi boo mënul comptabiliser sa jaar-jaaru ndey ak sa jaar-jaaru baay. Am na sax lu gën a récent sax loolu. Ñaata cicatrice ñoo nekk ci biiru jigéen ñi?
Bi ñu commencé césarienne jigéen ñi, te nit mën na dund ba génn àdduna, bëtam du tege ci biiru ndeyam, te xamoo ni la tax ñu xotti ko, xotti boobu ci nga juddoo. Ñaata jigéen laa wax la seen biir bii am cicatrice bu gudd boo xam ni tey doom ji naan di leen ñàkke teggin wala defe ni mën na yenu asamaan, xamul ni cicatrice boobu fa la génne. Ñaata doom ñoo juddoo ci crèche am déformation ba bañ leen di ngénte amuñu yaakaar ci ni dinañu dund. Sa baay toogatul, sa ndey toogatul, ñuy jël meew di ko tiire ci sa weenu wayjur wu jigéen, di la fekk ci crèche ba, di la ko sol, di la ko xont, te loolu kenn waxu la ko. Ñaata doom ñoo judd am déformation ci seen bopp yi, mu am ndox, sa ndey di jooy guddi, di jooy bëccëg, sa baay lu mu daw def ko ci ordonnance, di fay hôpitaux yi, ba da ngay toog sax sa papa toog ba nga màgg rek, ña la ngéntewul ñëw toog, mun la sa waa jaa ngi de, ñu ne Yàlla mën, te doo ko dégg. Kii de ku ma ne woon dina dund duma ko gëm. Ñaata xale ñoo juddoo déformation ci seen xol? Tey ñu màgg, am nga oto, am nga kër, defe nga ni jënd ceeb ak diwlin yóbbul naa ko meer bi. Yàlla comptabilisé wul loolu de. Bëgg-bëgg yeeg wax yeeg yii yépp du affaire. Affaire bi mooy li Yàlla dogal ak fi mu bëgg ñu jaar fi. Yàlla du doomu aadama. Nit mën na xëccoog nit, te Yàlla kenn du xëccoog moom. Yàlla kenn du xëccoog moom. Àdduna dafa am ay réalité. Innama alxayaat addunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun bil amwali wal awlaad. Yàlla nee na àdduna naqariwul, dama koo soofal. Fii ngay joxe sa dépense, ñu toggal la ceeb bu neex, nga tëdd ci biir di dallu, ñun la jógal, añ bi pare na. Nga ne bismillah, ñu ubbi rideau yi, teg ndoxu raxasu bi, indi njaru soow, xiim ataaya bi. Nga ni bismillah ba tibb, nit ne asalaamaaleykum, nga ne ko mbaa jàmm, mun la diwa génn àdduna léegi, nga delloo tibb bi. Àdduna soof.
Waaw.
Nga ni ba boo naan nga ni sax daanaka da ngay ànd ak ndof. Dugg ci àll bi, sëriñ bi bay sa dugub bay bëgg a dee, mu pare nga indi ci kër gi, ne Yàlla ah cere, mun la waaw, laqad xalaqna al insaana fii kabad. Man de binduma nit ci coono, waaye lu fi nit bëgg coonoo ngi ci.
Nit bëgg coono.
Lu fi nit bëgg coonoo ngi ci. Garab gi ngay féexlu sax, boo ci bëggee këriñ, ah faaw nga uti seen miñ de, te ñemee saxaar nag. Mun la waaw, bay nga dugub ji de, mi ngi nii, cere nga ci bëgg, ah aca ana kuur geeg gënn gi wala ana machine bi, nga soqaat rek. Gis nga bu paree la nga ca daj, bu doon noonu ngay lekkee lekk gi mu neex, waaye ñetti tibb nga ciy def, sa biir fees, nga defee ne yaa suur, fekk sa biir a jël li mu àttan wiccax sa loxo. Moo tax ku ci am sa doom, meilleure solution, lu waxtu gàtt gàtt, dee leen tëj ngeen di waxtaan, ndax bàjjan moo daan dimbale doom ci baay, nijaay moo daan dimbale ndey ci doom. Jamono tënk nañu ba rôle yu baree bari mënatuñ ko jouer.
Loolu moom.
Léegi dafay des nag sa ay doomu bopp, nga def leen sa ay copain, responsabiliser leen ci kër gi, te déggoog seen yaay, seen yaay déggoog yow. Booy dem yóbbu leen li ngay daj, ñu di ko xam. Boo jëndee ceeb, ne leen ceeb baa ngi nii, yóbbul leen ko seen yaay, ba ñu xam ni da ngay jënd ceeb. Te ñi ngi jëm ci benn génération boo xam ni am na loo xam ne xëy na nécessité la ci sunu dund, waaye li muy yàqal sunu doom yi ci kanam tuuti Nañ ci bàyyi xel. Mooy kenn ku ci nekk yaa ngi fay ndox, yaa ngi fay courant, te sa doom xamatul fa ñuy fayee ndox, xamul fa ñuy fayee courant. Dafa nañ ni ndox meeg courant bi dañ koy maye ndax yaa ngi koy fay ci sa téléphone. Man gis naa kuñ ci jox këyitu benn këru téléphone fii, mbindaan bi jël ko dugal ko ci fourneau bi boyale ko, xamu ko. Waaw, facture bi war na mën a ñëw nga ni doom kaay, fekk fay nga ko sax sa téléphone, demal fa ñuy fayee ndox nga fayal ma ndox mi. Mu dem ba xam ni nit ñi dañuy rang pour fay ndox. Loolu sa doom war na ko xam, ndax ëllëg dafa war a yori kër. Est-ce que dina la fi fekk?
Dara wóoru.
Dara wóoru ci. Bu la fi fekkee, est-ce que dana fekk tal ga nga amoon ak mën nga tal ko? Du la fi fekk. Kon xamal ko réalité àdduna. Ah doom, yéen a ngi añ de, yéen a ngi reer de, yéen a ngi ndékki de, fexe naa ba tabax kër gi de, te bi ma koy tabax man sama dund ci lay jeex. Waaye nag c'est pas donné de, maa leen jur, waaye na ngeen góorgóorlu, àdduna neexul. Bés nga jël leen yàpp leen ci seen oto, yóbbu leen seen kër maam, fa seen maam sëye, ba yow sa baay nga juddoo fa, nga leen fii laa dëkkoon, fii lañ daan lekke, robinet bii la sama yaay daan roote, douche bee ñépp a ko bokkoon, fa lañ daan sangoo. Noonu ngay def sa doom, nga wax leen seen bopp ñu xam ko. Te doom bu góor nga préparé ko, fexe ba bu ko yar ci wujje. Sa doom bu jigéen nga yar ko, préparé ko ba bu mu dañ kumpa. Sa doom bu góor nga defar ko, xam ni dafa war a yor kër. Góor du wujje, ku ñuy wujjeel du wujje. Te kuy wujje di régler ji détail yu jigéen rek ngay régler. Baaxul ci góor. Góor du wujje, baaxul. Sëñ bi, nit dafa am nu mu war a mel. Yar leen ci liggéey bi ci desit, xamloo leen ni jàng ngeen ba noppi. Fexe naa ba taxawaaluwu leen, fexe naa ba raflewu leen, fexe naa ba kenn yabu leen. Kenn yabu leen nag waxuma yéen, mooy man mel naa nu ma war a mel ba nga xam ni kenn du leen duut baaraam ci mbedd. Kon am na lu ngeen ma ameel.
Am na lu ngeen ma ameel.
Am na lu ngeen ma ameel yéen. Na ngeen ma dimbale nag ba bu leen ma fen, bu leen ma sàcc, te bu leen ma wor. Li ku ne war na ko mën a wax doomam. Wa id qaala Luqmaanu libnihi. Seetal Yàlla. Nee na Rasulullahi, waxal boroom kër yi, nettali leen bi Luqmaan bëggee solution ci ay doomam nu mu def. Mu ne wa id, fàttaliku, Luqmaanu, wadkur libnihi, ba muy wax ak doom ji, te ba muy wax ak moom kat, xam nga Yàlla dafa préciser, mu ni wa huwa yaiduhu, ma ngi koy waar. Ndekete la mu koy wax du waxu boppam, man Yàlla man. Te xam nga ci lan la njëkk a taxaw? Laa tushrik billah. Maa la jur de, waaye fekkuma Yàlla ci yow. Maa la jur, waaye fekkuma Yàlla ci yow. Ndax Yàlla la dugaloon ci sa biiru ndey, nga def fa 9 mois mu interné la. Yekk fekku la fa, sama yekk fekku la fa, sama reer fekku la fa, sama añ fekku la fa, ndox mooy naan fekku la fa. Mu tëj ko ràpp, nga juddu jooy ba yëg la ni deewoo. Jàppal ni bés a ngi ñëw, dana la fekk nga tëj sa néeg ràpp te du dajj bunt bi jël la. Kon inna shirka la zulmun azim. Kon loo ma yaakaar yaakaar, man miy wax ak yow di Luqmaan, na sa yaakaar ci Yàlla gën a feddaliku ci sa yaakaar ci sa baay.
Maa ko wax.
Jullit dañ koy wax waxu jullit, na nit ñi jàng, nañu am kër yu baax, nañu takk jabar, nañu tukki, nañu def lépp.
Waaye nañu bàyyi xel Yàlla ci seen diggante ak seeni wayjur. Na wayjur yi jouer pleinement seen rôle, te mooy nga waxtaan ak sa njaboot. Sa njaboot nag, boo ko bëggee jaar fenn, da ngay fexe ba def ko nawle. Koo def nawle rus ko, te koo rus mu rus la, dina am lu mu jomb ci sa kanam. Waaye sëriñ bi jékki-jékki rek woo la ci police, nga ñëw toog, ñun la ndax xam nga kii? Nga ne waaw, kii de sama doom la. Lu xew? Ñu dafa am benn compte bancaire bu ñu truqué. Nga seet ko muy sa compte bopp, sa doom def na ko. Waa ki ko ko def loo moom, ana ndeyam ak baayam? Bi ci des, boo nekkee ndaw ne da nga bëgg a tekki, tekki, da nga bëgg a tekki, te li ñu takk Yàlla takk ko.
Li ñu takk Yàlla ko takkal boppam.
Yàlla ko takkal boppam. Te Yàlla def la ne jaaral fii, def lii, boo ko defee sa loxo du ko laal, li ngay def moo koy tekki. Nga ni loolu dafa yéex, di sàkk pexe ci dogalu Yàlla. Moo waral nga jàng ba pare, bi ngay jàng ngay rêvé ni man kat maa ngi def droit civil, wala maa ngi def droit public, wala maa ngi def droit bu mu mën a doon, bu ma paree ba def lii, exercer sama lii, di xayaal. Fekk Yàlla li mu namm ci yow, boo paree say mbir ci tool yi la ko def. Kooku yow la, mais lee Yàlla la. Il faut nga nangu ndogalu Yàlla pour nga mën a dund paisiblement. Nit dafay nangu ndogalu Yàlla, parce que ndogalu Yàlla boo ko nanguwul da lay dëj, te kum ni yamal fii duñ fi yam. Waaw, jàngal, boo paree loo jàpp-jàpp ci ba la ci war a fekk fekk la ci, nga dund. Te nga bàyyi xel ni kat samay waajur, dama nekk ndaw, seeni nelaw dépendre ci sama nelaw, seen lekk dépendre ci sama lekk. Lu ëpp ci seen dund ñu investir ko ci sama dund pour ma mën a nekk nit. Waa nga màgg yow bëgg a sacrifier sa bopp, xañ sa bopp sa ay waajur, ñoom bu ñu demee ba nekk mag. Wa wassayna al insana bi walidayhi. Yàlla léegi mi ngi def transfert de compétence. Ñoom la jëloon dénk la leen, tey nag màggat nañu, mënatuñu, te lépp yaa ko waral sa jëmm ji ngir nga taxaw yow. Léegi ñooñu noo leen da leen di sacrifier. Waaw, donc yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Li ci des nag ci loxo Yàlla la nekk. Waaw, sëriñ bi fi muy daanale, kenn ku ci nekk xëy na du ñàkk daa gis sànq lañ ci sa këram, ci sa kër wala melentaan, waaye doo yekk añ mukk nga gis leen ci.
Yekk añ seen ci melentaan yi.
Yekk añ seen melentaan yi ci kër yi ñu envoyé ndab li mukk. Boo téenee it daa gis ay pitax ak picc yuy naaw ca kaw, yekk nañu ndab li ñëpp wàcc ñëw tiim ko mukk. Ki yor li ci kaw, yor li ci suuf, moo yor li ci diggante bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. وذاتك العليا وما شرفت، أدم علينا نعمة الإيمان، من سلبه نكون في أمان، واختم بخير آخر الأعمال لكي ننال منتهى الكمال. يا ربنا يا واسع النوال وخير مدعو وخير والي، أسبل على الجميع منا عافية تدوم في الدارين خير عافية، لكل ضر وسقام شافية، لكل سوء وبلاء كافية، لكل ضير وشرور نافية، لكل خير وسرور صافية، في الدين والنفوس والأبدان والمال والأزواج والولدان والصحب والإخوان والأهلين وكل من لنا ومن يلينا. يا ربنا واغفر لوالدينا ولشيوخنا المجاهدين لجملة الإخوان والأحباب، وافتح من الخيرات كل باب، وابسط لنا الأرزاق في الحلال بلا تعسر ولا إقلال، وزد لأهل المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم عزا وتكريما على التكريم، واغفر لكل من إلينا أحسن وجازهم عنا جزاء حسنا. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك محسنين بك الظن، فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد.
بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.